Appel 2022 ak Cambérène ak li nga xam ne mooy Yoff. Ba tax na Diobass TV fas yéene cee taxaw taxawaay gu am solo. Ba tax na dina ànd ak yéen foofu ca Cambérène, yoor yooru Cambérène ci ouverture bi foofu le 4 lay doon foofu ca Cambérène, le 4 mars ca Cambérène. Bu ñu jógee ca Cambérène nag, dinañ dem fële ci nga xam ne mooy Yoff Jàmmalaay. Foofu nag nga xam ne mooy le 5, fa la ñuy defee cérémonie officielle bi, yoor yooru Jàmmalaay foofu ca Jàmmalaay. Waaye nag dinañ defar leen ay reportage, publi reportage ak Diobass TV lu mu gën a yaatu ak Diobass FM foofu nag ca li nga xam ne mooy Cambérène, jàpp Ngor, yàmb Wokaam, jàpp li nga xam ne mooy Jàmmalaay. Nañ ànd ak yéen ci li nga xam ne moo jëm ci xew-xew gu mag nga xam ne mooy 142e édition boo xam ne ñoo ngi koy amale foofu ca Cambérène ak li nga xam ne mooy Yoff Jàmmalaay. Ñu seen entier nag internetu Diobass TV ak Diobass FM, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax à partir de 18 heures jàpp 20 heures, waaye it à partir de 9 heures ci suba ci yoor yoor gi dinañ ànd ak yéen foofu ca Cambérène, yoor yoor gi jàpp 10 heures jàpp 11 heures ci àjjuma gi foofu ca yor yoru ca Cambérène. Bu ñu jógee foofu ca Cambérène nag, dañ dem fële ca li nga xam ne mooy Yoff. Yoff nag, bu ñu fa demee fa la xam ne mooy li nga xam ne nag mooy jëm ci cérémonie officielle bi, moo ngi am ca yor yoru Jàmmalaay. Foofu dañ ci ànd ak Diobass TV ak Diobass FM. Gars yi, dem leen abonné ji ngir ngeen mën a xam li xew ci biir réew mi. Jërë ngeen jëf.
Mël mu am ak jokkoo dara ci dara ci li ñu wax lii. Ah, li ñuy wax ay élection muy xëccoo la ngir yaakaar naa pencam nawi réew mi du noonu. Waaw, ñun ñëpp ci réew mi lan bokk di ay jullit. Ah, nu dénk suñu bopp, dénk ñëpp ci mbir yu demee noonu, ragal Yàlla ak dal ak fegu sunu làmmañ ci wax bu ñaaw ak jëf ju ñaaw te oote jàmm.